Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki RTT TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen télévision bu mag bi nga xam ne mooy RTT TV, di télé artisan yi. Tey nag ñu ngi fii ci marché Moussante, ñëw ngir xew-xewu l'islam bi nga xam ni moom la ñu fi xewle. Bu defee ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Tey nag ñu am mbégte ak contentement bu mag, ndax lan? L'islam dafa xewleeti, te ñaare fu l'islam xewle rek, télé bi dina déplacé wu dem seeti ñi nga xam ni ñoom ñoo xewle, waxtaan ak ñoom ci li nga xam ni moo tax ñu xewle bis boobu, li tax ñu taamu ki nga xam ni it mooy Oustaz Alioune Sall mi nga xam ne moo fi war a ñëw le 11 décembre defar leen conférence. Ñan la koy defal? Muy magi téeri marché Moussante. Bu defee ñu ngi fekk kenn ci ñoom, kenn koo xam ni Thiès kenn dootu ko présenté, muy Baye Moussa Ka. Baye Moussa, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim, maa ngi lay fay.
Muy mel ni yéen a ngi jublu benn xew-xewu lislaam, muy conférence boo xam ne yéen a ngi ko fas yéene amal fii ci marché Moussante. Mën nga ñu dikkalaat kañ ngeen ko tàmbali?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey ñaan Yàlla it suñ daje bi, Yàlla na ko Yàlla def dajeb xéewal, Yàlla na ko Yàlla def dajeb jàmm. Mbir mi ñuy woote itam, mbirum lislaam rek la ñuy woote, ndax mënuñoo yëngu ci dara du lislaam, ndax doomi daara mënut a yëngu ci leen lu weesu lislaam. Bis bi itam yàgg nañ ko woote, bañ ko dalee wooteeg léegi yàgg na torop, ndax defe naa ne 2005 lañ ko commencé woote.
2005.
Waaw, boobaak léegi it wax at mu ne ñi ngi koy def. Xam naa ñaari at yi ci ginnaaw daal nga xam ne commune bi moo am, ci lañ ko gëj a defee. Alioune Sall it moo ko daan defal. Weeru mai it lañu ko daan defal. Waxtu wu nekk ñu daan ko ànd ak maam tam jur. Ba Yàlla dogal it, maam tam moomu bi ñu dikkee dis ko keroog, wax dëgg Yàlla mu woonu ci jumaay ji nga xam ni jumaay ji mooy jumaay ji mag ci Thiès. Ndax jumaay ji Alaaji Malick moo ko rëdd. Sëñ Touba joxe ci wajan ak 300 ngurdu. Kon jumaa jooju defe naa ni bokk na ci jumaa yi nga xamante ni jumaa ji mag ci Thiès la bokk. Kon buñ ci dee woote bisub lislaam, Moussante it bokk ci marché yi nga xamante ni ci marché yu jëkk yi ci Thiès la. Wax dëgg Yàlla buñ ci dee woote bis mel noonu, kon muy bisub lislaam it, yell nañu def ko ci biir jumaa ja. Tailleur yi di ko def. Tailleur yi itam, tailleur yi magoon ci Thiès it bokkoon nañ fi nekk ak ñun ci Moussante gi. La tàmbalee ci Alaaji Mbay Mbuub, Sëriñ Seex Ka, ak ku demee ni Sëriñ Taal ñoom, ak Baye kii Mbodj, Moudou Sall, Baye Moudou Sall, ak yeneen i mag ñoo xam ne ñii ay mag yu fi nekkoon lañu. Jiitu suñuy bàyyi ñoonu, ñoom ñoo fi jëkkoon a nekk. Doon ay mag yoo xam ni ay kilifa la ñu woon, nekkoon ci marché bi. Yar gone yooyu ba ñooñu mag itam, mu yóbbatiku yar nañu ñi itam ba ñu dem man leen a yar. Kon nag loola moo waral sababu bis bi ñu koy def. Di ko woote itam muy bisub lislaam boo xam ne bii dañ cey fas yéene feddali kóllëre. Kóllëre gi ñu ciy feddali it, ñu ngi ciy jiital sunu mag ñooñu nga xam ne ñoom la ñu bokkaloon nekk, te Yàlla dogal ñu génn àdduna. Di ci teg itam maam tam njur mi nga xamante ni moom la ñu nekkaloon te ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla mu yaataloon na ci boppam, yaat yor jikkoy baayam ba nga xam ne moo sëñ Babacar Ndiour mel noo xam ne nii wax dëgg Yàlla jikko la, jikko ju rafet. Lépp lu xew ci ñun masaan taxaw, daaw ca tàngam, daaw ci def dara. Di sant itam nag ki nga xamante ni tey mooy magam te nekk ak moom te nekk tey ilimaan ji, muy sëñ Babacar Ndiour. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, may ko jàmm, may ko xéewal.
Amiin.
Ndax moom itam taxaw ba maam tam taxawoon, mi ngi koy taxaw ak rakkam ji nga xam ne mooy Sekk Ndiour. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf Baye Moussa, muy mel ni lu am solo la, muy taxawaay boo xam ne yàgg na, ndax 2005 ak léegi du benn fan. Day mel ni bis bu yàgg la, waaye jubluwaayu conférence bi lan mooy sabab jubluwaay bi?
Jubluwaayu conférence bi mooy ginnaaw noonu Yàlla dafa dogal ci yar la ñu nekk, di jubbanti. Waxtu wu nekk war nañoo wulbi bu ñuy wax ak suñuy gone, di wax ak suñuy ñoñ, war nañoo jekk ba yàgg ñu seetaat keneen koo xamante ni kii xëy na xam-xamam mënu féete kaw tuuti, ndax mu mën noo dellu siwaat ci lislaam, ndax mënuñoo dund ci lenn lu dul lislaam, tey mënuñoo dund ci lenn lu dul ak taalibe. Kon bu ñu dee ànd ak ay gone itam, di ànd ak ay nit itam, di bokk di kii itam, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, Yàlla moo ko wax, moo ni na ngeen di fàttaliku, ndax fàttaliku dina jëriñ ab jullit. Fàttaliku nag sunu borom moo waral mooy jëkk ci sababu conférence bi. Beneen bi ci des itam mooy sunu mboolem bi ñu koy sos, social moo tax ñu sos ko. Social boobu itam mooy li nga xamante ni moom la ñu war a ànde waxtu wu nekk di ko joxe. Loolu it moo waral lépp lu xew ci nun te nga xam ne ñun ñëpp ñoo Kilifa yi nekk yi ñu bokkal nekk ci dëkk bi ñoo koy ànd, kenn ku ci nekk dinañ la ca woo wala ci social boobu, xamal lañu ñun ñoo jaboote ñëpp. Ginnaaw ñoo jaboote ñëpp itam, ñëpp la ñuy àndal, bawuñu kenn, bawuñu ñenn, ñëpp la ñu àndal. Di fas yéene itam di dund ak ñoom ci lislaam, di dund ak ñoom ci wàllum njub, di dund ak ñoom ci ak ngor ak taalibe.
Bis bi nu ngeen ko daan amale, Baye Moussa? Bu ngeen xëyee nu ngeen koy def? Da ngeen di xëy?
Bis bi ñu koy amale mooy Bis bi ñu koy amale mooy bisub lislaam lañ koy def, waaye nag dañuy tàmbalee xëyee kaamil yi.
wala ci ngoon gi lay tàmbali?
Bu ñu xëyee tasaare kaamil yi ci marché bi, yenn yi ñenn ñi toog di ko jàng. Bu ñuy jàngee kaamil yi ba noppi, def xatmu bi. Bu ci ngoon gee nag, ñu woo conférencier bi mu ñëw waxtaan ak ñun ci wàllu diine. Ñu tànn thème boo xam ne bi thème buy jëriñee la. Thème boobu dinañ xam naa dañu àgg foo xam ni dinañ ko wax, ndax dama ko teewluwul fi ñu toll nii. Moo tax mënuguma wax thème bi, waaye thème la boo xam ne bii buy jëriñee la, ndax mosuñu fee génne benn thème boo xam ne bii du day jëriñ jullit yi, di jëriñ it bokki taalibe yi.
Waaye sa teewaay ci plateau bi, Baye Moussa Ka, muy mel ni ëttu këru diine yi ñëpp miin nañ la fa, rawatina kër gi nga xam ne mooy kër Sëñ Saliou Touré. Xañ na bis bi di nga ko ànd ak njabootu Sëñ Saliou Touré wala këri diine yi nga xam ne ñoo nekk Thiès?
Dinaa ko ànd ak njabootuk Sëñ Saliou Touré, ndax man maa ko nekkal fii ci marché Moussante.
Dëgg la.
Yor fi daayiraam, jiite fii it gone tailleur yi. Waaye itam dinaa ko ànd ak it kilifa yi diine yëpp yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci marché bu seen, ndax mbooloo mi du mbooloom tariixa, mbooloo la moo xam ni lépp a ngi ci, murit a ngi ci, xaadir a ngi ci, tijaan a ngi ci. Ñi ngi ciy woo nag waa Canaba ak waa Tiwaawan ak waa Njaasaan ak ñi nga xam ak kilifa yi leen fi nekkal, ku mel ni Cheikh Sidi Muxtaar Kunta, doomi Sidi Lamine Kunta, ñi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo Serigne Muniru Njëgën, di ci woo Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, di ci woo it Thierno Aboudia ak kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal nekk ci marché bi. Di ci woo it ki nga xamante ni mooy représentant sëñ mu xaddamu sëñ Mansour ci Jaxaw, ñi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo it ki am sëñ am di ñaay bi nga xamante ni tey jii moo jiite mboolem daayira yi murid yi ci Thiès, ndax ginnaaw bi Pape Dioum, bi Papa Dioum nelawee, ñu ngi koy siyaarte di ko ñaanal Yàlla yërëm ko. Moom moo fi ne, moo toppan ci Papa Dioum. Ñu ngi ko ci di ci woo sëñ Moudou Mbaye Samba ak ñeneen kilifa yi nga xamante ne ak mboolem jàngkat yi nga xamante itam ñoom samay doom lañu. Ñoom ñëpp jiital ci sëñ Mor Massamba, sëñ Moustapha Seck ak ñi nga xamante yaa ma leen gën a xam. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bàyyi wuma kenn, ñoom ñëpp woo naa leen. Di ci woy sama waayi bopp nag, ki nga xamante ni moom sama péete la, moom ñëpp xam nañ ko ci sama diggante ak moom, muy sama xarit, muy sëñ Xaadim Lo Gaydel. Maa ngi ko ciy woo, di ci woo mboolem kilifa yi fi nekk. Kon daal moom loolu daal mooy woote bi nga xam ne maa ngi koy woo kilifa yi diine yi, bàyyiwuma kenn nag, xel moom mënta matale.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi Baye Moussa Ka. Dafa mel ni boo ko déggee rek nga xam ni waxi kilifa lay wax, waaye woote na woote kilifa, ndax woo na ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk lislaam bi ba lenn kenn amul lu mu ciy jàmmat, te ku ko xool am ci ab soññee. Lislaam bi fa ko mag ñi bàyyi woon tey fa la nekk ba léegi, ndax ñi ñu fi bàyyi seen ginnaaw ñoo ko téye. Moom mi it kenn jiitu woo ko, ndax fii ci marché Moussante moo fi nekkal ki nga xam ne mooy Sëñ Saliou Touré. Saa su nekk it mu nekk ci ab liggéeyam te di ko soññee. Day mel ni kon bis boobu nga xam ne moom la ñu xewle muy le 11 décembre incha allah, moom la ñuy woote fii ci marché Moussante, Oustaz Alioune Sall di leen ko defal. Kon dafay mel ni woote na ci woote bu mat sëkk. Bu defee rek incha allah rabbi.
Maa ngi ciy woo itam nag sunu njiit li nga xamante ni wax dëgg Yàlla duñ ko fàtte mukk, muy Papa Mouhamed Diagne, muy Papa Diagne, jiite woon tailleur yi ba FENAF gi bu taxawee tey, Yàlla ak jëmmam a tax.
Ca jàmm gën.
Ci jàmm gën. Di ci woy sëñ Ousmane Sène mi nga xamante ni moo ci topp. Njabootuk sëñ Modou Diouf itam dañu ko daan wax jafal, ñu ngi leen ci woo. Waaye di ci woy Alaaji Jong mu baax moomu nga xam ni sunu kilifa la, yàgg naa ak ñun, yàgg naa ànd ak ñun. Di ci woy sëñ Modou Diouf, li leen ci woo ci bis bi, ndax yàgg nañoo taxawee bis bi, ñoom yàgg nañ koo ànd ak ñun ak mag ñoo ñu àndaloo ñëpp. Di ñaanal mag ña nga xamante ni ñoo fi bàyyi ko, muy ku demee ne Amady Thiaw Mbaaw ak ku demee ne sëñ Mor Dioum ak ñeneen ñi nga xamante noonu lañu ànd ak ñoom te Yàlla jëlee leen fi. Ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di ñaanal sa borom musal leen, di leen dugalaale ci biir ñaan gi nga xamante ni moom la ñu àndal. Ñu ngi leen ci woo, ñu ngi woo ñëpp.
Jërëjëf Baye Moussa Ka, loolu mooy woote bi matale na macha allah. Kon xam naa dañuy dem rési rek ñëwaat, bu defee ñu àggale li nga xam ne moo des ci émission bi incha allah.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan RTT TV, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun ci sunuy émission. Bu ko defee rek, émission tey bi, ni ñu leen ko waxee, mooy waajal bis bi nga xam ne mooy le 11 décembre fii ci marché Moussante, incha Allah. Ñu ngi toog ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ko xewle. Tey nag buñ ci geesoo, dinañu am ki nga xam ne mooy président Ousseynou Diop. Président Ousseynou Diop moo jiite magi téeri marché Moussante, moom la ñu toogal. Ousseynou, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la ziyaare, di nuyu ñi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan, di wax ni Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Mu mel ni nag, sëñ Xaadim, nuyoo bi dinaa ko gën a yaatal, jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sa ginnaaw.
Bismillah.
Sa ñi nekk ci sa ginnaaw, kii ñu jàkkaarlool ci la bokk, ak ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci liggéey bi ba ñii jàkkaarloog ñun mën a am image bi nga xamante ni image bu taaru lay doon. Waaye il faut ñu citer nag le président Mamadou Seck, di ko ñaanal liggéey bi, Yàlla na ci sa borom defal ko ci lu kawe ak njortam. Te xam ni daal, wax dëgg Yàlla, sant nañu, gërëm nañu. Di ñaan it sa borom gën koo barkeel.
Amin, amin. Jërëjëf président Ousseynou Diop, nuyoo bi matale na, macha Allah. Nuyoo bi nag am naa ci lu ma neex, ndax ñi nga xam ni ñoo may tax a fes nii nekk ci ginnaaw, ñu may gis te gisuñu leen, seen liggéey dafa rafet. Boo tàmbalee nuyoo bi ci ñoom rek damay am mbégte. Kenn jiituwu ci ki nga xam ne mooy Duudu caméraman, macha Allah, ci taxawaay bi ak cawarte gi, waaye ci monteur yi moo ngi ci réseau ba, ñoom ñoo ci jàpp ba liggéey bi saa su nekk mu image yi di set, son bi di neex, lépp di jàll te ñëpp di ci bég. Bu defee boo tàmbalee foofu nuyoo bi rek am nañ ci mbégte. Président Ousseynou, lan moo waral turu président Ousseynou? Dafa mel ni da ngaa jiite mbooloo ci sa ginnaaw.
Waaw, président Ousseynou mi ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant samay waajur, di leen ñaanal, di xam ni dafa am loo xamante ni soo ci àggee nga war a sant Yàlla sunu borom, waaye nga gërëm say waajur, ndax ñoo lay may loolu. Ndax jiite kuréel gu toll ni regroupement des tailleurs de marché Moussante, nekk ceeg say moroom ak ñoo xam ni ñoo la mag, ñii mat la ndijaay, ñii mat la bàyyi, nga jiite leen, loolu yombul. Waaye nag ñu di leen sant ñoom, ndax damay wax ni jiite du dara lu dul ay nit yu dajaloo, yëkkati benn mbubb bu rafet, maanaam message bi sax jël couleur bu weex, defar ko ba mu rafet, ñu jël ko ne la am solal. Ñu ngi topp ci sa ginnaaw nag, fas yéene ci kanam, ci say côté ak ci sa ginnaaw, lépp lu nar a taasal yére bi rek, ñu taxaw pour dindi loolu. Loolu mooy ni ma jàppe yilley président.
Waaye ay mag nga wax ni ñoom nga jiite.
Ak samay moroom.
Ak say moroom.
Ak ñoo xam ni mat nañ ma ndijaay.
Loolu yomb na, Baye Ousseynou, loolu yomb na, est-ce que?
Noo, yombul. Ndax li tax yombul moo di koo xamante ni dama ko mos a wax ci benn kilifa, ma ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, ndax jiite ñoo xamante ni say kilifa lañu, dafa metti.
Ndeysaan.
Mu mel ni dama bëgg mu gën a leer pour mu gën ma mën a ñaanal. Ma ne ko koo xamante ni su fàttee li la Yàlla jiital sax, mën ngeen a ànd war a dugg ci benn kilifa bu ngeen di seet, moo xam autorité la moom wala ku mu mënti doon. Moom bu fàttee tuuti sax, bu amee soxla mën na laa woo di la yónni.
Est-ce que.
Ba nga xamante ni kilifa googu bu leen nee yegsil, boo sàggunut yow ma ñu yónni woon te ñëwagoo, te yaay président, yaa nga des ginnaaw.
Est-ce que.
Loolu mooy li ci jafe ci jiite ay mag. Te loolu boo dajee ku ko xamul dafay metti, ndax doo mën a dindi cëru kilifteef gi nga xamante ni moom daf kaa doon ci yow. Mais moom moo fàtte cëru kilifteefu président bi. Dafa am sunu benn mbokk bu wax ne nit bu fekkee sa borom dafa def ngeen di ànd ci ànd bu mu mënti doon, ñu dem ba yàgg ñu di ko garder te kenn garder wu la, war ngaa xam ni loolu dogalu sunu borom la, nga nangu ko.
Dëgg la de.
Waaw, loolu mooy li jafe ci président.
Est-ce que loolu de xam-xam bu leer la, macha Allah. Di ànd ak nit nga xëy bis ñu koy garder te yow kenn garder wu la, loolu jàngat bu rëy ci.
Dëgg.
Am na solo, Baye Ousseynou. Day mel ni tey téer yi nga xam ne mooy téer yi marché Moussante, yow yaa leen jiite. Waaye dañuy dégg ñu ne marché Moussante di wax ay marché Thiès yi, téer yi nekk fu ne, ñuy dégg association fu nekk. Est-ce que seen diggante ak yeneen association yi rek tax na?
Waaw, loolu Xaadim, ri tax na bu baax. Man boog Yàlla dimbali na ma. Képp kuy téer di yëngatu ci mouvement président yi rek, Yàlla dimbali na ma ma am ak yow ak jaxasoo. Ma gisit cër boo xamante ni ñi ngi koy joxante. Loolu moom yëg naa ko yëg bu am solo solo. Ndax damay jël exemple ci président Ablaye Ngom.
Ablaye Ngom, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Président boo xamante ni dafa am ay qualité yu am solo yu nekk ci moom. Muy yar ak i teggin, ba pare mën a joxe cër.
Mën a joxe cër, am na solo.
Ndax dafa am benn bis bu ñu mës a daje. Waaye bis bi dafa féetewoo jëm ci wàllu muusante. Man sama président génnul muusante. Moom président 10 marché yi ak ñett yëpp, président am àgg foofu.
Mu nekkoon président regroupement des tailleurs, waaw.
Waaw, mu nekk, waaw. Bi ñu dajee ci bis boobu, mu ne ma le fait que xew-xew bi dafa gën a jege muusante, cër bi yëpp yow laa koy jox. Ma wax wax wax, mu ne ma duma ko jël.
Ndeysaan.
Keroog man maa taxaw taxawaay boo xamante ni lépp lu fay kàddu wala lu ñu war a jëflante rek, keroog man maa ko def.
Loolu oyofte la.
Te loolu ak woyofte la.
Ak woyofte la, am na solo.
Waaw, parce que teraanga la joo xam ni buñ la ko joxee da nga koy delloo ñi la jiital.
Dëgg la.
Waruloo jël lépp.
Am na solo. Dafay mel ne loolu rek doy na sëkk ci li nga xam ne moom lañ doon laaj ci question bi, ndax li yaa moom nag wi ku mu doyul, bu ñu rayoon nag wi fees ko jël la ci biir yëpp jox la, du la doy. Waaw, loolu am na solo. Kon Ousseynou, mel na ne diggante bi da tax na, waaye dañuy jógee foofu ñëw ci xew-xew bi nga xam ne moom ngeen xewle. Dafa mel ne yéen a ngi waaj benn bis boo xam ne le 11 ngeen ko jàpp. Kañ ngeen tàmbali bis boobu?
Bis boobu, sëñ Xaadim, su ma juumul, yaakaar naa ni ñi ngi ko njëkk di ko waxtaane, mu di ko rumbanaat ci biir marché bi le 5 février 1987.
87.
7 fan après, le 12 février ñu woote. Boobu fekk na dogal bi wàcc na.
Est-ce que.
Bi ñu wootee, ñi ñëw ñëw. Ca la ñu ko taxawaloon ba fii ma toog di wax ak yow, muy 33 at.
Bis bi yàgg na kon, bis bi yàgg na.
Maanaam ànd bi.
Ah, ànd bi.
Moo toll foofu. Bi ñu dawee nag ba dem ay 10 at, ci la ñu soog a nag commencé ne social bi ñuy doxal, ay cotisation mensuelle weer 200 francs mënu ko régler.
Mënu koo def.
Ci la ñu commencé nag xalaat ne nañu def lu mel ni conférence. Ci la ñu seeti nag imam Mame Tamsir Ndiour, waxtaan ci ak moom. Mu nangul ñu ko ba pare yaatalal ñu pour ñu def ko foofu ci biir jumaa bi.
ci biir jumaay Moussante
Loolu moo waraloon nag ñu commencé dem seeti Oustaz Alioune Sall pour mu di ñu ko defal. Pour lépp loo xamante ni Yàlla def na ñu, parce que dafa am loo xamante ni moo nekkoon sabab bi. Maanaam nit dara dal ko ci marché bi, wala benn jafe-jafe, ñuy yor mbaxana naan lu waay man. Loolu lañ bëggoon a xeex ba nga xamante ni képp koo xam ni sans borom may na la xew-xewu jàmm, ñu am loo xam ne dañuy dem jël ci kees gi.
Jël ci kees gi.
Bu dee ku safaan ñu def ci. Bu dee ku feebar ñu jël ko def ci. Même cas urgent dañ ko daan def. Ba léegi dañ koy def.
Kon bu ma la déggee, bis bi li ko waral mooy da ngeen ci wut lu ngeen dajale ngir après ndimbal yi nga xam ne cas social yi am seen diggante ngeen mën di ko taxaw.
Régler, mën koo taxaw.
Loolu am na solo.
Parce que mënuloo soxla bu ñëw nga dugg ci autorité yi wala ci nit ñu baax ñi nekk ci dëkk bi di dimbalee. Parce que am na ñoo xam du ñu ay autorité.
Dëgg la.
Mais damaa jàpp ci ne li ñuy def ci dëkk bi, signature dong leen manqué.
Ndeysaan.
Waaye ñu ngi jëf jëfi maire.
Dëgg la.
Te ñooñu nag dañoo bari ci dëkk bi.
Dëgg la.
Donc waaye nag, ku miin sa soxla yab la.
Waaw, loolu la wolof wax.
Waroon nag at ba at rek ñu def benn manifestation muy conférence. Am na ñoo xam ne du ñàkk ñu tàllal leen loxo, comme ñoom ni ñuy tàllalee loxo ci feneen ak ci neneen, pour rek mën a doxal loolu.
Doxal bis boobu.
So sunu borom nag ñu ngi ñuy dimbali boobu ba tey. Bu amee koo xam ne dara da ko arrivé, cas urgent, Léegi ci saase rek ma daal di demander le secrétaire général mu daal di defar bon trésorier décaissé ko. Ñu defar benn délégation rapidement, ñu dem seeti kooku pour ñu soutenir ko.
Lii lu am solo la, lu am solo la. Day mel ni taxawaay bu am solo la. Est-ce que jaaru na sax ngeen yemale ko ci bis bi rek? Est-ce que léeg-léeg loolu taxawaay boobu du ngeen ko fésal ci autorités yi ba ñu xam ni kat ñoom war nañ léeg-léeg di jël social bi génne ci ñoom di ko jox mouvement yi nga xam ne dañoo toog rek di xool ñi néew doole soxla ko ci seen biir ñu koy joxante? Dama ci indi benn parenthèse bu ndaw rek. Serigne Mbacke Soxna Lo, yal na Yàlla yokk ay leeram. Dafa am bis mbooloo mi ay taalibeem ñëw di ko siyaar si. Bi ñu ko siyaarsee mu génn ñëw toog jàkkaarloog ñoom, mbooloo mi bari. Jëwriñ ja jóg ŋàbb ab enveloppe jokkalanteeg moom kàddu yu mbooloo mi. Sëriñ bi rafetlu kàddu yi ba noppi ni ko nag lii ngeen fi indi, maa ngi leen di jox ndigal ngeen dellu xool ci mbooloo mi ki nga xam ne loxoom jiitul ca ginnaaw ngeen dimbali ko ca. Dafa mel ni yéen taxawaay yooyu ngeen am, kon day jaadu léeg-léeg sax autorités yi nag war di leen fekk si ci loolu.
Waaw, loolu Xaadim, Yàlla dafa def mu yéex a ñëw ci sunuy xalaat. Mais am nañu ay projet yoo xamante ni loolu moo ko tax a jóg. Ndax man damaa jàpp ci ne di dimbali nit ki saa su ne, nga fexe ba moom saa yoo tollee ci di am ñoo bëgg dimbali, moom mu ñëw ànd ak yow ci ñi ngay dimbali.
Ci ñi ngay dimbali am na solo.
Maanaam ma jël benn exemple. Su ma demee ci le président Mamadou Seck, wala ma dem ci président Cheikh Mbacke Mbaye bi jiite FANAF, exemple, di sàkku ci moom benn ndimbal, dama war a teg projet boo xam ni moom bu ma dimbalee, wala ñoom bu ñu ma dimbalee, su ëllëgee sama projet boobu dama koy mën a doxal ba nga xamante ni ñoom bu amatee ñeneen ñu ñëw ci ñoom di sàkku ndimbal, man damay nekk sponsor ci saa yu waree taxaw pour am ñu mu dimbali.
Nga participer.
Ma ñëw participer ci.
Macha Allah.
Participation boobu, participation symbolique lay doon.
Symbolique la, lu am solo la.
Parce que soo amee ñaar ba ñett ba ñeent ñoo xam ne dañuy ñëw def participation symbolique, dana permettre kooku moom la mu doon dimbalee da koy yokk, parce que am na leneen lu ñëw loo xamante ni bokkul woon ci bilan. Te ku ñëw ku nekk mu jéem la teg ci voie boobu, xool projet boobu ni nga ko teggee pour ñu mën ko doxal. Loolu nag maa ngi ci commencé di liggéey, am ay autorités yoo xam ne maa ngi fëgg seen bunt, mais léeg-léeg ñoom it da ci am ñoo xam ni dafa am façon fëgginu bunt bu ñu bëgg, te man mëneewuma noonu. Ndax man Yàlla dafa def damay faral di wax ni toog di jooy moo ma gënal topp cay jooy.
Topp cay jooy.
Parce que dama am métier. Yàlla def moo ñoo xam ni jaar nañ sama loxo.
Ndeysaan.
Ma jàngal leen métier, ña nga samp seen kër, ñii tudde ma ci doom.
Est-ce que macha Allah.
Man dama fas yéene continuer di jàngale métier. Kon Yàllaa ngi may may lu ma suturloo di ko yóbbu ci sama njaboot. Donc projet bi dañuy xalaat ëllëg si biir sunuy rakk yi nekk ci marché bi wala sunuy doom mën koo jariñoo. Mais sunuy doom yooyu sax, bu fekkee sa doom nekkul tailleur, bokkul ci projet bi. Loolu dama bëgg nit ñi bàyyi ko xel. Parce que man Ousseynou waruma liggéey rek di xalaat samay doom. Parce que lii ñu ma dénk, marché bi moo tax ñu dénk ma ko.
Dëgg la.
Kon li may liggéey pour avenir u marché bi la.
Avenir u marché bi la.
Parce que Baye Moussa tudd na fi Papa Diagne. Tudd na fi, am na ay mag ñu fi jaarul.
Dëgg la.
Mais ñooñu ñëpp lañ doon liggéey. Tey jeexital bi ci la ñu toll nii. Gis nga lii regroupement des tailleurs de la région de Thiès fi ñu teg seen tànk tey. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, dañ faaw ñu gërëme ko mag ña.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñoo bay waar bi.
Dëgg la.
Xàll ko ba mu set. Sans borom taw mu bejji ñu tombeek bejj. Donc il faut kon continuité la ñu liggéey pour bu ëllëgee xale yi nekk ci atelier yi, bu ëllëgee ñoom ñooy ñëw jël relève bi.
Macha Allah.
Donc kon loolu daal moo nekkoon suñuy projet. Ñu ngi tàllal suñuy loxo nag pour que ku ñu fëgg nga dimbali ñu pour xool suñu projet boobu naka lañ ci dimbalante ba njariñ mën caa feeñ quoi.
Am na solo, am na solo. Muy mel ni bis bu am solo la. Muy mel ni ñu ngi ko jub ndax le 11 décembre lay doon fii ci marché Moussante. Bu defee mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ñun ci seen RTT TV, ci émission yi mag yi nga xam ne ci la ñuy dalal ñi nga xam ne ñooy wàcc bisu diine yi, ñu leen ciy dalal ngir ànd ak ñoom ci wàccaay woowu. Dafay mel ni bis bi am na ay kilifa yoo xam ne ñoom ngeen ko darajaale.
Waaw, am na ay kilifa yu ñu ko darajaale. Xam nga tailleur, sëñ Xaadim, dafa nekk métier bu doy waar. Ndax ñun fi nga xam ne foofu la ñuy nase, Ñu ngi ko tuddee Basanga.
Basang.
Basanga.
Basanga.
Waaw, moom lañ ko tuddee.
Fa ngeen di
Parce que ba ñuy tàmbali, basang lañ daan lal. Moo tax ñu tuddee ko Basanga. Mais tailleur, li ko Yàlla booleel ci ay nit. Macha Allah. Bu ñu tollee ci di bëgg a tudde ay bis, dañuy am sax problème. Kenn ku ci nekk di andi sa nit.
Dëgg la, ndeysaan.
Finalement dañuy mujj rek nit ñi pour ñu comprendre ñu.
Dëgg la.
Ñu xam ne dañu mujj sax limité.
Da ngeen a jaxasoo ñëpp nag.
Nañ ko yemale fii nag.
Dëgg la.
Ndax mënee suta jël ñëpp, mënut a nekk.
tudde Dëgg la.
Te kenn ku ci nekk, ñii am na ci ñoo xamante ni ay magi autorité la ñu am. Ñii am ay client wu autorité yoo xam ne ñoo leen di ñawal seen i soxla.
Waaw, te buñ Ndeysaan, ndeysaan.
Mais kooku day bëgg ñu dugal ko. Parce que dafay làmmiñam dafay jiitu.
Dëgg la.
Ne ko sunu bis boobu bëgg naa ñu jàppale ñu ba mu jox ko accord am. Léegi buñ ci àggee day bëgg ñu tànn ko. Mais ñi sa borom dogal nag tombeek, ñu dem ci ñoom, seeti leen, waxtaan ak ñoom. Te nekkuñu ci dëkk bi lu dul di ci def lu baax. Ñu di ko gis. Ñoom ñëpp ñu tàllal leen loxo. Muy njariñul Thiès.
Ndeysaan.
Di njariñ loo xam ne it dañ ko bëgg la jëmale Moussante. Di njariñ loo xam ne it aussitôt lii ma tudd day ñëw ci fondement bi pour gën ko dëgëral.
Dëgg la, dañuy dooleel loolu.
Waaw, léegi nag xam nga dañ ne administration dafa am nu muy tëddee. Ñu jaarale ko foofu. Rek jël le ministre monsieur Yankhoba Diattara.
Yankhoba Diattara, ministre.
Le gouverneur de la région de Thiès.
Gouverneur.
Le préfet.
Le préfet.
Le maire Talla Sylla, maire de la ville.
Maire de la ville, waaw.
Pape Bassirou Diop, maire
Est, waaw, Est, waaw.
Serigne Habib Kane.
Habib Kane.
Nga xamante ni sopp sëñ Babacar.
Sopp sëñ Babacar, ndeysaan, jàmbaar la moom tamit.
Cheikh Ablaye Dieye.
Ablaye Dieye, ndeysaan.
Kii Mouvement Siggi jot na.
Borom mouvement Siggi jot na. Ndeysaan.
Ak ki nga xamante ni mooy monsieur Demba Gueye.
Demba Gueye, ndeysaan.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall, ay jàmbaari Thiès lañ.
ñeneen ak Ñeneen doom Pape Aline Ndaw bi mi ngi fii à Thiès. Mi ngi dëkkee quartier Aline am na Sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni sëñ Xaadim fi ma dugal, Xaadim Samb.
Xaadim Samb. Waaw, ndeysaan. Responsable.
Opérateur économique boobu. Xam nga fi nga ma dugal sax. Li sama problème mooy wàllu boobu.
Ndeysaan.
Dama koo yorul. Te fi mu ne ku dem sax am naa ko ma bàyyi koo xam ne waruma ko bàyyi.
Dëgg la.
Mais li ci yees ren nag mooy dañoo musta am marraine te am marraine.
Am ngeen marraine tey.
Waaw.
Jigéen ñi mun kenn mënta dem bàyyi leen.
La ilaha illallah.
Loolu bu ngeen ku ko def def erreur jigéen ñi.
Aïda Fall Maroon.
Waaw, ndeysaan, Aïda Fall Maroon.
Mareyeur bi dëkk fii ci marché Moussante. Nga xamante ni jigéen ju mën góor la.
Ndeysaan. Macha Allah.
Moom di am liggéey bu doy waar
Ku am taxawaay la. Ku am taxawaay la, ñu ngi dégg turam.
Da koo teg.
Ñu ngi dégg turam, di ko dégg tak ci ginnaaw jàmbaar jooju di Moustapha Diagne, responsable politique.
C'est ça, Voilà, ñu boole ko nag ak ku ñuy wax Ndey Ndiaye.
Ndeye Ndiaye, ndeysaan.
Ndey Ndiaye mu ngi dëkk ba Coxol.
Coxol.
Dañoo génn Thiès.
Ndeysaan, dugg ci région bi Ndeysaan.
Dem ba Coxol. Waaw, ndax comme ñu ngi koy soog a def, dañu ko bëgg jël kenn ci dëkk bi, jël keneen ku nekkul ci biir dëkk bi.
Dëgg la.
Ñu boole leen, waaye nag am na sunu yaay joo xam ne moom, buñ ko deful marraine it, du ñu tax téere duñu taxawal bis te ànduñu ci ak moom.
Ndeysaan.
Muy
Mooy kan?
Sama yaay ju baax ja te dëkk artisanat, waaye tur baa ngi may Adja May mun a sàmm.
Adja May mun a sàmm. Ak ay jàmbaar, ak ay jàmbaar.
Waaw, ak Aïda Fall jare bi kuti.
Aïda kooku jigéen ju mën góor la.
Aïda dafay koo xamante ni moom li ma jaaxal ci Xam nga lu ma jaaxal ci moom mooy dafay jëmm joo xam ni moom nekkul Moussante de.
Femme des grands événements laa ko tuddee. Déedéet.
Mais lu Moussante xewle, dafa mel ni moom Moussante ci la atelier am nekk. Te atelier am nekkul Moussante.
Ndeysaan. Aïda daa yaatal.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant.
Ndeysaan.
Di ko gërëm.
Ndeysaan.
Ndax moom fi ñu koy sante mooy li ñu soxla mooy daf ñuy jàngal nu ñuy nappe, moom mayu ñu jën moom Aïda.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saa yoo demee ci moom di waxtaan ak moom, moom da lay jàngal Waaw, ni ñuy nappe moom la lay
ni ñuy nappe. Aïda Fall jàmbaar la, borom jabar jarabi Couture. Jàmbaar la.
Ndaw sa Sofraco.
Ndeye Marème Cissé.
Ndeye Marème Cissé.
Kooku ancien présidente.
Kooku présidente bu Marché Sofraco.
Marché Sofraco. Waaw, moo fa nekk.
Parce que Xam nga ñoom ñoo bokkoon bi ñuy def formation.
ndeysaan. Dëgg la, ndeysaan, waaw.
Di gis jigéen joo xamante ni ay jigéen sax laay wax. Te di Yàlla mooy def Waaw, ñoom Nene Jaxate.
ñoom Nene Jaxate. Dëgg la, ndeysaan.
Maanaam comme dañoo jiite rek, ñu indi seen tur, ñu yóbbaale ñi ci des.
Dëgg la, dëgg la. Waaye woote bi dafa mel ni yéen a ngi ko ànd ak président Mamadou Seck mi nga xam ne moo jiite tailleur yi tey.
Non, xam nga Mamadou Seck, boo gisee maanaam bi ci publicité bi ma ne leen bu ngeen andee góor a añ na ngeen ci teg Mamadou Seck.
Góor a aj bu Fenaaf.
Góor a ab bu Fanaaf.
Ndeysaan, dégg naa dana ñëw ci bis bi.
Waaw, dina ñëw incha Allah. Mais góor a aj, kenn mënul ne parrain la, kenn mënul ne invité d'honneur la. Dafa nekk jëmm joo xamante ni Chaque année moom day bokk.
moom rek. Ndeysaan.
Parce que dane njaboot gi njabootam la. Mais le président Mamadou Seck.
Kon président, ñu dem rési ñëwaat. Bu defee àggale incha Allah.
Jërëjëf Ousseynou, kon dañuy dellusiwaat rek ci ñi nga xam ni ñooy président Gora Ath. Dafa mel ni moom mu nga ba Dakar, waaye xel mi yëpp mu ngi Thiès.
Xel mi yëpp mi ngi Thiès. Ndax Gora, waa Thiès dañ ko defal lu rëy.
Ndeysaan.
Loolu sax duma ci sori. Ndax centre de formation bi nekk Moussante moom lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Du ma sori ci loolu. Mais dama ne la Gora kenn xamul parrain la wala invité d'honneur lay doon wala lu muy doon. At mu jot day ànd ak ñun ci bis bi. Parce que dafa wax ne njaboot gi yëpp njabootam lañu.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm.
Nit ku baax la.
Mais le président Mamadou Seck.
Président regroupement des tailleurs Ndeysaan, jàmbaar la.
de la région de Thiès. Jàmbaar la, waaye sumb na liggéey bu rëy rëy. Yàlla na ko Yàlla kattanal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
May wax ni ñëpp ñoo xamante ni dañu taxawoon pour Mamadou Seck nekk président, na ko ñëpp jàppale.
Ndeysaan.
Mais ñooñu ñooy ñan?
Ñooñeen ñooñu ñan?
Mooy képp kuy téyeer rek da ngaa jàppale Mamadou Seck.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndax bu loolu amutoon, jongante du am.
Déedéet, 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 dëgg la. Ndeysaan.
Am déet?
Dëgg la kay, lu wér la.
Bu ma nee ku ko wooteel. Déedéet, bu ñu dugg foofu.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Képp kuy téyeer rek.
Waaw, jàppale nga ko.
Nga Mamadou Seck.
Dëgg la, te ñoom la fi nekkal it nag.
C'est ça. Donc na ko ñëpp jàppale.
Dëgg la.
Ndax gis naa ci moom yar ak i teggin ak ni muy accueillir doomu aadama. Ak ni muy taxawee ci soxla téyeer yi.
Dëgg la.
Vraiment, wax dëgg Yàlla, du ñu def lu dul di ko ñaanal Yàlla mu defal ko lu kawe njortam ci lii mu jiite.
Amiin.
Ndax téyeer jiite ko yóbbu.
Yombul, dëgg la.
Amul sax. Koo xamante ni ak ngëm Yàlla moo jiitu ci moom ci ni muy doxalee. Ndax bu njëkk, xam nga lu xewoon ma, Xaadim? Fekk ma marché.
Fekk ma marché.
Waaw, da ngay xëy sa kër. Soxna si ne la nii, nga ne ko fekk ma marché. Boo ñëwee bale, nettoyé, toog di xaar Yàlla balaa ñëw sa borom ñëw nga jox ko.
Ndeysaan, moo xewoon.
Moo xewoon.
Ndeysaan.
Moussante nag dafa amoon benn sens. Mooy maag yow dañuy dend. Bu sa soxna njëkkee ñëw, sama soxna. Ah, te jekkoo ma jekk. Nga ñëw dee ma rek ma jox la nga
Ma jox la nga dem. Ndeysaan, loolu rafet la.
Mag ñi daan dund.
Loolu rafet la, ndeysaan.
Loolu mag te loolu nag yow xam nga ci dara ndax yaa ngi Moussante.
Dëgg la.
Loolu ba tey waa Moussante Koy dund.
mu ngi fa. Waaw, ñu ngi koy dund lu wér.
Cee teg sama bët, teg
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, loolu ma métier téere changé na fa mu newoon démb ak fi mu nekk tey.
C'est ça.
Bu njëkk nga xam ne dañ daan wax naan téere duñ dugalante. Léegi tey dem nañ bay seq ay relation, di tuddante ay doom, di ànd di xëy, di ànd di wàcc, di joxante ay liggéey seen biir. Da ngay gis Xaadim Sumaare sol mbubb mu rafet, boo ko nee ku ko ñëw, mun la Ousseynou Diop ma ko ñëwal, di moroomu téeram. Loolu amul woon démb, ndeysaan.
Amul woon démb. Xoolal.
Ndeysaan.
Moussante gis naa fi koo xam ni patron boo xam ni xëy seegul, beneen moroom patron njëkk koo xëy si. Am soxla ci atelier ba, dem toog liggéey li muy liggéey, dem yoonam.
Ndeysaan, loolu rafet la.
Waaw, loolu.
Loolu rafet la. Loolu rafet la.
Yàlla am na Moussante.
Waaye ñu dégg Bafu Collection ngeen koy tudd ci li nga xam ne mooy xew-xew bi. Bafu moom it taxawaayam ci Thiès.
Non, Bafu ak Cheikh Sey.
Ak Cheikh Sey Koses.
Ñoom laay boole li may wax.
Ndeysaan.
Ñooñu bu ma leen ñaanalee Yàlla musal leen ci ndog.
Amin.
Ba pare dolli leen jàmm ñoom ak seenu njaboot. Autorité yi, di dale ci président de la République ba ci autorité bi gën a suufe, ñoom laay waxal.
Ndeysaan.
Ana lu ma leen di wax? Mooy bu dul woon ak COSES ak Bafu Collection, atelier yi dina saturé.
Ndeysaan.
Am na ñoo xamante ni mënuñu jariñu ci atelier yi te ñu ngi jariñu ci COSES ak Bafu Collection.
Ak Bafu Collection.
Parce que travail à la chaîne bi moo tax.
Dëgg la.
May wax état ak autorité yi ñu jàppale ñaari société yooyu. Parce que ñoom dañuy créer emploi.
Dëgg la.
Ñaata boroomi kër ñoom ñooy basé wu foofu pour di fa jële wërsëg wu ñu yóbbu ci seen njaboot.
Dëgg la, yaa ngi wax lu am solo.
Am na ci ñoo xam ne ci la ñu nekk ba samp ci kër. Ñii ci la ñu nekk ba am ci terrain di ñokki ñokki di defal.
Dëgg la.
Mais kon kay lu mel noonu Mën a gestu dooleel leen.
Lu am solo la. Dañ leen a war a dooleel.
Ndax ñoom dañu soxla ay si capacité bi gën a yokk pour que production bi niñ ko bëggee mu mën faa àgg. Te loolu nag il faut état jàpp ci.
Jàppale leen ci.
Ak autorité yi.
Jàppale leen.
Parce que li ñuy def dafa am njariñ.
Dëgg la, di créer emploi.
Dañoo créer emploi.
Waaw, dëgg la, parce que ndaw yi réew ñi. dëgg Yàlla ku leen di taxawu ku ne.
Damay faral di wax ne tey bu fekkoon ndimbal dafa wàcc ci téye ndimbal muy benn. Man Ousseynou Diop. Ñu ne ñu nan ngeen xalaate ñu séddale ko, ma ne leen nañ ko jox Bafu ak Cheikh Sey.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax? Ñun dañuy ñog ñogi, àggaguñu fu ñuy créer emploi.
Dëgg la.
Mais ñoom ñu ngi créer emploi.
Créer nañ emploi, dëgg la.
Donc kuy créer emploi dañ ko war a dimbali. Am na benn Xalaat bu ma doon wax ne gis nga bu fa sama loxoon guddoon ci kaw.
Dëgg la.
Ministre bi nga xam ne moo yor wàllu sport bi laay njëkk a waxal.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax may wax ak moom?
Looy wax ak moom?
Mais stade Lat Dior, équipe nationale dafiy ñëw di football.
Dëgg la.
Pourquoi pas du ñu jël benn match boo xam ne dafa jege si. Ñu ne COSES, yow yaay maillot équipe nationale bi ñuy sol ak blouson yi, COSES yow yaa koy Parce que ci territoire Thiès la ñuy ñëw, équipe nationale di football.
Yaa ko war a ñëw.
Am na doomu Thiès bu fi nekk. Mën a ñaw loo xamante ni bu ñu ko méngalee blouson bi équipe nationale di sol ak maillot bi, kenn du leen xàmmee.
Dëgg la.
Te ñu nekk ci biir dëkk bi di créer emploi. Pourquoi duñ leen jox yooyu liggéey ñu di ko liggéey?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc Maa ngi wax ak autorité yoo xam mën nañu jël sama kàddu gi gën koo yéege ca kaw.
lu am solo ngay wax, Ousseynou.
Ñu yéege ko ci kaw te ñu xam ni lépp lu ñuy wuti États-Unis wala France wala Maroc, ñu ngi fii à Thiès.
Mi ngi fii Thiès. Doomi Thiès a ngi koy def.
Doomi Thiès yi nekk fi di ko def.
Macha Allah.
Kon nañ leen jàppale.
Macha Allah.
Te xam ne bu ñu leen jàppalee, dëkk bi dina jëm ci kanam.
Dëgg la.
Ndax fi ñu toll nii, tailleur rek mooy métier moo xamante ni xale yi dem ci école bi ba xaw a sori, Yàlla def ñu retourner. Foofu rek la ñu jëm si.
Ndeysaan.
Kon ñun, comme ñun ñoo leen di téyel ñooñu nag, nañu gën a dimbali ñooñu.
Dëgg la.
Ñun soxla ñu ngi sàkku ndimbal. Waaye bu dee benn nañ ko jox COSES.
Waaw.
Ba fu collection.
Dëgg la, dañ leen a war a dooleel sax, dañ leen a war a dooleel ndax ni ñu dooleelee enseignement. Te ñoom ñi ci enseignement lañ bokk, ndax dañuy téye xale yi di def ci ñoom li nga xam ne mooy métier, pour ëllëg ndawi réew mi mën a téye seen dëkkuwaay. Bu ko defee, président Ousseynou, dafay mel ni président Mamadou Seck joxoon nañu ndigalu, incha Allahu rabbi, ci bisu conférence bi ñu ñëw defal leen plateau boo xam ne incha Allah tapis rouge lay doon. Képp bépp invité bu leen am mu jaar fa waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moo ko tax a jóg ba mu ñëw ci bis bi. Gis-gis boobu nu ngeen ko amee loolu, est-ce que daan ngeen ko am ci bis bi aussi?
Loolu mosul am.
Musul am ci bis bi.
Mi ngi soog a am ci bis bi. Kooku nag, Mamadou Seck.
Télévision déplacé wu ñëw defal leen plateau.
Def plateau ci bisu conférence bi.
Musul am.
Musul am.
Ndeysaan.
Loolu ci liggéey Mamadou Seck ci la ko sama borom dogale.
Dëgg la.
Moom ñi mu koy àndal.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax Mamadou Seck ma koy ñaanal rek, Yàlla na ko sama borom gën a dëgëral ay tànkam.
Amiin, amiin yaa
Te lii mu xalaat, xalaat bu rafet la, ba pare daf ñuy dimbali.
Ndeysaan.
Parce que dina am benn niveau bu mu yóbbu Conflit ci bis bi.
bis bi. Dëgg la.
Boo xamante ni xañ na ak fu mu mënoon a nekkee toll rek, plateau bi dina yokk.
Dina yokk dayoo bi.
Dimension boobu, dayoo boobu.
Dëgg la.
Di wax ne ñuy ñaan àgg ci ak jàmm rek. Waaye daal sëñ Xaadim, ah, Mamadou Seck na ko ñëpp jàppale rek.
Dëgg la.
Te xam ni ku jàppale Mamadou Seck jàppale sa bopp la.
Ndeysaan, jàppale Mamadou Seck jàppale sa bopp la.
Parce que njariñ yi génn tey anam Yàlla nga ko njëkk a andi Moussante.
Ndeysaan, dëgg la.
Muy plateau bi.
Dëgg la.
Ci conférence.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw, wallaahi wallaahi.
Donc kon vraiment jàppale Mamadou Seck mooy jàppale sa bopp.
Waaw waaw.
May wax ni nag képp kuy téye nañu jege ji instance yi.
Dëgg la.
Dafa am ñetti carte yoo xamante ni dafa am solo. Muy carte chambre de métier, carte FANAF ak carte regroupement.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk marché ba gën a jege, na nga jege ji ca marché boobu. Nga ñem xool ña fa nekk la ñuy def, nga ànd ko ak ñoom.
Nga ànd ko ak ñoom, dëgg la.
Loolu moom mooy li nga xamante ni mooy tax bu ëllëgee yéene bu Mamadou Seck am, Gora Aaj am ko, président Cheikh Mbacke Mbaye am ko, président Ousseynou Diop am ko, ak président jeunes yi nekk ci marché yi yëpp ñu am ko. Loolu moo ñu koy
Fa mel ni Baye Sidé ca marché Moussante.
Waaw, tudd naa ko ci
jiite ndawi téyeer ji.
Waaw,
Waaw, moom it di jàmbaar. Dëgg la.
Parce que loolu moom mooy tax bu ëllëgee li ñu bëgg.
Dafay mel ni sax mën ngaa jaar ci moom rek daal di woo président wu marché yëpp rek, jël ko rek teg ko ci loxol Baye Sidi.
Waaw, teg naa ko ci.
Waaw.
Parce que ci biir publicité ba am na fu ñu ma dugalee. Ma tàmbali ci Baye Sidi laa tàmbali, ndax wolof dafay wax ne bay sa weewu Bay sa weewu tànk.
Bay ci say wee, waaw. Ndeysaan.
Président bu ma jox cër.
Dëgg la.
Président bu ma respecté.
Dëgg la.
Di waxtaan ak man, ñuy sottante ay xalaat.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye nag dafa fekkoon ñi fi nekkoon daan ko def, mu ñëw rek jaar ca tànk.
Ndeysaan, tànki mag ñi rek laaw. Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi Serigne Ousseynou Diop, di président regroupement des tailleurs de marché Moussante, jiite mag yi marché Moussante ci taxawaay bu am solo ji. Waaye ñu dëgmal bis bu am solo, muy bisu conférence, ki koy animé di Oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall kenn dootu ko présenté ci réew mi, xam-xamam bu rafet, waaye taxawaayam ak disponibilité bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, buy wax ak ki nga xam ne sax tout tànk la, bu waxee mu xam li muy wax. Te loolu lañ bëgg ci kuy yeete, ndax l'islam loolu la soxla. Li ñuy wax, message bi nga xam ne moom la fi yonent bi indi woon, dañ ko war a dégg, waaye nag du ñëpp ko mën a wax.
Bu ñu ci taamoo Oustaz Alioune Sall muy ñëw di leen ko nettali, di leen fàttali li nga xam ne mooy seen i farata ak seen i sunna. Bu ko defee kon ñu ngi ciy woo àdduna bi yëpp. Ñi ko woote ñu ngi fii ci marché Moussante, Thiès gi yëpp xam leen. Bis bi kañ la? Le 11 décembre incha Allah, fii nga xam ne mooy jumaay Moussante, jumaay imam Tamsir Ndiour. Bu defee Ousseynou rek dañ lay bàyyi nga def sa kàddu gu mujj, tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waa, kàddu yu mujj yi, sëñ Xaadim, moo di fàttaliku sëñ Mor Gueye sopp na bi.
Mor Gueye sopp na bi.
Président Al Basir.
Dëgg la, El Basir Gueye.
Waaw, parce que yooyu lépp ma ngi ci publicité ba.
Dëgg la, ndeysaan, macha Allah.
Ndax da dul sama domaine.
Dëgg la.
Waaye sëñ Xaadim, fi may jeexale samay kàddu, cant ak ngërëm.
Ndeysaan.
Tàmbalee ko ci Mamadou Seck ba ci ki gën a tuuti. Boole naa ci sax ki nga xam ne Yàlla def na jëndagul carte.
Jëndagul carte, bokk ci mbooloo
mi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm. Te bu ñëwee Yàlla ak ñëwam, Yàlla na doon lu muy apporter Regroupement bi.
regroupement bi. Amiin yaa rabbi.
Ba mu jural ko ay yokk ak ay yokkute yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Waaye sëñ Xaadim, dafa am ñaari bis yu am ñaari, bi fàttaliku mu neex, bi fàttaliku mu naqari. Moom laa bëggoon a tàggalikoo.
Yooyu yan bis la, Baye Ousseynou?
Dafa am bis boo xamante ni Moussante ci seen booloo nekk benn, mu am bis boo xam ni marché bi dafa tàng jër. Keroog marché bi fu ne saxaar na fa, fu ne tàkk na fa. Ba nga xam ni autorité yëpp yëg nañ ko. Police ñëw, lépp ñëw. Bis boobu bu ma ko fàttalikoo, damay rëcc lu bari, soog a tiit.
Ndeysaan.
Nga xam ni bis boobu keroog marché bi mënoon naa tàkk.
Est-ce que
Te après ci rëccu rek lay mucc. Bis boobu nekk na bis boo xam ni am na ñoo xam ne ragal nañ ragal goo xam ne sax dañoo tëj seen place dem jibbi.
Dem tëddi seen kër.
Waaw.
Ndeysaan.
Pour ba jàmm dellu si. Bis boobu nekkoon na bis boo xamante ni est-ce que Xaadim, ñun téeru marché Moussante yëpp du ñu baalu ak képp koo xam ne saxaar si duggoon na la keroog, te fekk nga mu am ak jeexitalu wéradi, te ñun xamuñu ko. Loolu bu ñu ko sam boroom jéggalul nu muy toll. Kon ñu ngi képp koo xamante ni rek bis booba amoon na loo xamante ni naqari na la woon ci bis boobu rek, ñun ñu ngi la koy jéggalu te xam ne buñ ko fàttalikoo rek sunu yaram dana daw.
Am na solo.
Beneen bi ci des nag dafa ànd ak mbégte ak jooy, waaye lépp ci bis bi la.
Ndeysaan.
Ndax dañoo dem ba yàgg, ñu jàpp ma.
Ñu jàpp la.
Man.
Yow mi?
Waaw, booba auto police moo ñëw, ñu daal di may jàpp. Xam naa jombul nag am nañu ay information.
Waaw.
Lu tax ñu ne nañ jàpp Ousseynou. Ñu jàpp ma, biñ ma jàppee fa ñu ma teg, damaa jékki-jékki ba yàgg rek sentir ruq-ruqu marché yi. Mu mel ni nit ñi dañ leen a wax ne leen Ousseynou jàpp nañ ko. Ma gis nit ñi kenn ku ci nekk di génn ci ruq yi, nit ñi commencé bari. Mu mel ni ki nga xam ne moo jiite woon police yi, dafa mel ni li ñu jàpp ci ne moo gën mooy nañ ma yóbbu. Mais keroog bi ñu ma jàppee sama loxo, escorté ma ni dañ may yóbbu, dugal ma ci auto police bi. Keroog sëñ Xaadim laa gis lu daw yaram. Ci leen nit ñi ruq bu nekk nit jóge fi, ñoom ñëpp loxo bi fi policier loxo bi mu jàpp sama loxo.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañoo ñëw langaamu ma ne du dem baa ñun ñëpp ñu dem.
Allahu akbar.
Gis nga Xaadim, bis boobu ba tey man damaa ameel waa Moussante njukkal.
Ndeysaan.
Pour fay leen bor boobu ñu ma lebaloon keroog.
Ndeysaan.
Keroog jooy naa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax xoolal auto police taxaw, yor ay lacrymogène ki liif.
Wallaahi.
Di jël nit di yóbbu, ñëpp daw ñëw ne du dem baa ñun ñëpp ñu dem.
Ndeysaan, loolu mbooloo moo ko mën.
Mbooloo rek a mën.
Waaw, ànd rek.
Ànd rek.
Ndeysaan.
Léegi nag bis boobu, sëñ Xaadim, wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant waa Moussante bu baax.
Macha Allah.
Di leen ñaanal. Di wax ni loola ànd rek moo ko mën.
Ànd rek moo ko mën, wallaahi.
Kon ànd googu maa ngi tàllal sama loxo, di woo ñëpp. Ànd googu xam naa ni mi ngi fi sax, waaye ñu gën koo dolli, gën koo dëgëral.
Gën koo dëgëral.
Te xam ni ñun des na ci kanam tuuti. Ah, bu ñu amee la ñu gënal, dañuy dem bàyyi leen ak marché bi. Relais bi comme ni mag ñi demoon, bàyyi ñoom ñun marché bi.
Waaw.
Noonu la ñuy demee bàyyi leen ak marché bi. Waaye nag lu waay mën a am mooy boole, joxante loxo, dimbalante, jàppalante pour doole jooju resté Moussante ba tey.
Incha Allah.
Di gërëm it Baye Ousmane Mbaye.
Ndeysaan, délégué.
Waaw. Xam nga lu tax? Keroog am na lu ko naqari lool.
Ndeysaan.
Waaye mu ànd ak dal rek.
Ndeysaan.
Di dox fu ne mu dugg fa. Di dox ba jàmm dellu si.
Ndeysaan.
Kon moom it Ñu ngi koy jéggulu ci yu passé yooyu. Di ko ñaanal sama borom dolli ko wér ak kàttan, dolli ko sutura. Di gërëm waa marché Moussante yëpp. Waaye nag di gërëm fépp fu marché nekk, ab kuréelu téer nekk fa te ma tudd leen ci publicité ba. Ñaan gii ñu ñaan ci Moussante, yàlla na ko sama borom ful ba mu àgg ci marché yëpp.
Amiin yaa
Ndax marché bu ci nekk, ña fa nekk ñëpp dañ faa daje ci rek ngir saytu ci wërsëgu ñu yóbbu ci seenu njaboot.
Dëgg la.
Ñuy ñaan it kenn ku xëy ku nekk, yàlla na la Yàlla yombalal loo yóbbul ak sa njaboot.
Loo yóbbu sa jaboot.
Di sant, di gërëm, di ñaan yàlla nañ ko teew ay at yu bëree bëri. Ba télévision bi mu nekk télévision boo xamante ni dina émission yi gën a mag ci émission yi.
Amiin yaa rabbi. Fii lay feeñ.
Fii lay feeñ.
Ndeysaan, amiin.
Waaye may tàllal loxo nag képp koo xamante ni nag am na loo xamante ni nag ah dangaa bëgg rek mu baax. Kaay seeti télévision bi.
RTT TV, incha Allah.
Boo ñëwee, di nga am lu baax.
Dëgg la.
Dinañ la defal lu baax.
Dëgg la.
Dinañ la yóbbu foo xamante ni yaakaar woon ni mën nga faa àgg.
Dëgg la, ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf président Ousseynou Diop, moom la ñu dalaloon tey ci sunu émission bi nga xam ne mooy waajtaayu bis yi. Ñu dalal ko ngir waxtaan ak moom ci bis bi nga xam ne ñoom la ñuy waaj fii ci marché Moussante le 11 décembre, incha Allah. Kon mbokk yi, 16h la mise en place bi, incha Allah. 17h la Oustaz Alioune Sall di tàmbali. Bu defee ñu ngi ciy jox ñëpp rendez-vous, incha Allah rabbi. Jërëjëf Ousseynou, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, gërëm ñi nga xam ne ñoo jàkkaaroo ak ñun. Jërë ngeen jëf.